Mu ngoog mbokk yi, bàyyeewu ngeen ndax jàmm. Pikine la ñu fas yéene doore yëf yi. Ab benn waaye ñu daal di koy teg loxo, di ko toppee acte contre nature, pédophilie ci appel wa plainte sax nag bu ñu jot fële ci commissariat d'arrondissement bu Pikine, moo daal di wundu ñu teg loxo waa jooje di ko toppee acte contre nature ci ab élève. Élève ba nag nee na moom moomee dafa tase na woon nag moom ci ab combat de lutte bu amoon foofu, ñuy yóbbu seen ko mbëru koñ, ci la ko daal di laaj 100 francs. Ca noonu nag waaja woon koy vidéo à caractère pornographique. Mineur ba nag tourné ne mineur bi da ngay ñëw sama kër ma jox la ko. Ci noonu mineur ba dem, ba mu demee nag ca la ko def la muy def. Ñu teg ci quelques waxtu mu soxlawaat xaalis demaat. Ndeke ba muy dem ab frère am sax nag mu ngi topp ci ginnaawam ngir saytu lan lay defi. Ca noonu nag ba mu duggee rek, laata nag waaja di yegg ca kawam, ca la ko nag frère bi daal di fekk foofu. Bi mu ko fekkee foofu nag, ñu jël yëf ya jébbal yoon. Bi ñu jëlee yëf yi nag jébbal yoon, ci la ñu ko nag daal di jàpp, placé en garde à vue, di commencer l'enquête. Enquête bu tollee rek ndox ci baat, daañu xam ndax am na yeneen victime yu nga xamante ne si moom waa jile def na comme déet, ndax it dafa mel ni rek noonee la doon def boobee mode d'opération. Bu nekkee ci mbooloo rek, ku ko ci ñaan xaalis wala mu lay proposé nan la kaay ma jox la koppar ngir nag ñu daal di koy def. Ci noonee nag enquête mu ngay dem, bu tollee ndox ci baat daañu xam yeneen victime yi nga xamante ne si rek bu fekkente ni am na ci. Ñu wax fële ca Mbour, tragédie ba fa am, benn gardien wu jàkka la ñu daal di rendi xatit. Loolee nag mu nga xewee foofee, nee nañ nag ca jàmm gën mbooy nekk ca Mbour. Gardien ba nag mu ngi toll rek ci 30 at wala nag 50 at yu toftal tuut. Dañu ko daal di rey rey bu metti. Moom moomee nag ab sàcc moom fa duggoon, sàcc ba ñu ngi ko identifié comme nag Bafou Diop, toll ci trentaine d'années. Nee nañ nag dafa daal di mandi woon, mu bëggoon a dugg ci jàkk ji ngir nag daal di jël la nga xamante ne si mooy matoche ya fa nekk rek dem jaayi ji ko. Ca noonee nag la ko gardien bi daal di bett foofu, ne ko nag yëf yi doo ko yóbbu. Moom tamit nag mu ne ko dinaa ko yóbbu. Ci noonee nag ñu ne fay jàmmarloo ak jaayante doole, ci la nag jël ab xeer bu ngand daal di koy xaañ ci bopp ki nga xamante ne si nag mooy gardien bi. Bi mu ko defee loolu nag, ci la nag daal di perte conscience, mu daal di koy rendi foofu ba pare nag daal di daw. Corps ba sax nag jël nañu ko daal di koy yóbbu ginnaaw ba ñu ko découvrir quelques instants plus tard. Ca la ñu ko jël nag daal di koy yóbbu autorité locale yi. Ñoom ñooñu ñëwul nañ daal di def ay constat d'usage. Ki nga xamante ne si ni sax moo def jëye ji, moom moomee nag teg nañu ko loxo. Nee nañ nag sooburul woon, maanaam nag dafa mandi woon, àndul woon ak xelam, mais nag jamono ji mu nga ca loxol yoon, ñuy xaarandi rek fan la wànnent di mujjee ki gëtëm ak moom moomee rek lan lay teg ci loxol ña nga xamante ne si ni nag ñooy enquêteurs yooyu yor wàllum l'enquête bi, ndax bakkan boobee nga xamante ne si nag rot na ci mbirim li nga xamante ne si ni nag mooy sàcc ca biir lieu de culte, surtout nekk nag foofee ca jàkka ja. Lu ci mënti am dinañu ci ñëwaat. Ñu waxit ca Nioro fële, police tas tasa ab réseau de cambrioleur. Ñoom ñooñu nag ñu nekkoon ci ay guddi yu bëx sa tëggul ndax cambriolage yu métti yi nga xamante ne si ni nag ñu nga koy dund. Fi mu ne nii nag, ginnaaw ay opération yu nga xamante ne si ni nag amal nañu ko, ca la ñu daal di identifier ka nga xamante ne si mooy chef de gang. Ca la ñu ko sax nag tegee loxo. Ñoom ñooñi daal dañoo ñëw nag fekk sax mu daw. Keneen ka ñu teg loxo mooy koo xamante ne si moom moomee ca gang ba la bokkoon, di ab complice. Nee nañ nag perquisition ba ñu def sax moo daal di wundu ñu fekk ay saaku meew yu vide yoo xamante ne si ni nag ñu nga fa woon. Ñu ni nag sûrement ca cambriolage bu ñu mujjee def ca la ñu ko amal, fekk nañ fay laxas yamba yu bari yu toll ci 75. Fekk nañ fi it li nga xamante ne si mooy tenaille ak ay clous de type race ak ay barres de fer. Police fi mu toll nii nag nee na mu ngay wëyandi l'enquête bi di ko continuer. Jàpp nañ tamit ñett wala ñett ñeneen ñoo xamante ne si ci gang wi la ñu bokk ak keneen ka ñu jàpp ci kër ka nga xam ne mooy chef de gang bi. Ñoom ñaar ñi sax nag en flagrant délit la ñu leen daal di jàppee. Ba tax na nag fi mu toll nii ñoom ñëpp nag ñu nga ca loxol yoon di xaarandi la nga xamante ne si ni nag moom la justice di def. Ñooro ñu mel ni nag ñoom jamono ji mënees nañoo souffler, parce que nag lekkatuñ woon, naanatuñ woon, ñu nga woon ca danger, seeni bakkan nekk ci xottu gerte. Nee nañ nag procès net tamit jàpp nañu ko fële ca Kédougou. Moom moom ay prostituées la doon jëlee fële ca Nigériane. Bu leen fa jëlee nag, ay prostituées nigérianes la doon jëlee fële ca Nigéria, ay mineurs lañu ci 2 millions. Nee nañ Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées, DNLT, moom moomee moo def coup bu mag boole ca région bu Kédougou. Nee nañ nag ab xale bu jigéen la ñu teg loxo di ko toppee association de malfaiteurs, complicité et faux traitement de personne. Ba tax na nag opération boobee ab renseignement la ñu daal jot buy wundu ko ni nag ci village ay jeunes filles nigériennes yoo xamante ne si ni nag ay mineurs lañu, ñu ngi leen di obligé à ce que ñu daal di jaay seen bopp, ñu ngi leen loger ci ab kër di leen verser chaque jour wala Chaque personne buñ ci jël rek 2 millions de francs CFA ci suñu ay koppar la ñu leen jël. Convoyeuse yi mooy def lu ni mel. Ginnaaw bu ñu yeggee nag ba Sénégal, ci la ñuy nag daal di rembourser li nga xamante ni si nag mooy koppar gi. Nan la ñu koy rembourser? Dañuy nag jaay seen ko bopp pour nag daal di mën a rembourser li nga xamante ni si nag mooy mbir mi. Ci noonu nag la agent yi daal di intervenir, daal di jàpp ki nga xamante ni si mooy suspect bi foofee ca Kédougou. Ñu ngi ko fekk nag mu yor 10 ci ay xale yoo xamante ne si ni nag ñu ngi woon foofu. Ñu fekk sur place tamit ñaar ci ay carton préservatif, sept carnet sanitaire, 17 cartes de vaccination ak 17 cartes d'identité nigérienne yu nga xamante ne si ne nag dañu ko daal di falsifié. Moom moomee nag ki nga xamante ne si teg nañ ko loxo daal dina reconnaître mbir mi que ni nag moom moomee moo daal di jënd ku ci nekk ci jigéen ñi 600 000 francs la leen jëndi, daal di leen di dimbali ñu ñëw ba fii nii ci Sénégal. Nee na nag victime yi dañ leen doon exploiter sexuellement depuis bi ñu ñëwee fii. Loolee la ñu wax ab vaste réseau transnational la. Fi mu ne nii nag teg nañu leen loxo. Nee na it centre d'accueil yi am na ci it, waaye ñoom ñooñu ñëpp ñu nga ca kanamal yoon ngir nag daal di layoo ak li nga xamante ne si ne nag mooy yoon. Ñu wax ca coow laama ca dox ca diggante Serigne Mboup ak ki nga xamante ne si mooy préfet bu Kaolack, Serigne Mboup di maire bu Kaolack. Coow la nag nekkur ay élément ñu daal di koy am ca altercation boobee nga xam ne am na ni ki démb rek dox ci diggante monsieur le maire Serigne Mboup ak ki nga xam ne mooy préfet bi. Nee nañ nag premier magistrat bi moom moomee nag kii di premier magistrat bi nag moo daal di protesté. Ñoom ñooñu nag ab opération plantation d'arbre, maanaam nag daal di jiw li nga xamante ne si mooy ay garab la ñu organisé te c'était illégal. Loolee la ñu wax aguma. Nañ nag ab association française ab bu collaborer ak ay jeunes bu nekk foofee ca quartier bu Touba Ndorong ñoo doon def lu ni mel. Monsieur le maire nag moom nee na moom ak municipalité am ñu ngi lancé li nga xamante ne si ni nag mooy programme officiel bu 20 000 palétuviers yoo xamante ne si dañu ko war a planter, dañ ko war a ji ci littoral bi, ak 50 000 arbres fruitiers yoo xamante ne si ni nag dañu koy jox ñi nga xam ne si ni nag ñooy foyer yi di kër yi. Ci noonee nag nee nañ initiative boobu structuré na, civique na te durable na, te association douteuse boobee préfet bi di défendre, ñoom ñooñee nag la ñuy def mooy 30 arbres kese te amul autorisation. Loolee la Serigne Mboup daal di wax. Nee nañ nag structure boobee mu nga basé wu fële sax nag ca biti réew. Loolee nag moo daal di wundu Serigne Mboup bi mu ñëwee, ki nga xamante ne si mooy préfet bi nag nekkoon na fi daal di jóge. Moom nag mu ni ko du fi jóge ndax préfet bi dafa employé ay mots yoo xamante ne si daf ni ko nag dégage. Moom Serigne Mboup mu répliqué ne ko moom autorité la, amul droit naan ko na dégager. Loolee du kàddu bu rafet. Loolee sax moo wundu li nga xamante ne si ni nag mooy coow li ba tax na nag gaa ya doon arrangé ak defi yëf. Loolee secoué toile bi lool. Ku ñu naan am Serigne Mboup indi ki nga xamante ne si ni nag mooy préfet bi, coow loolee lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, ndax ku ci nekk rek da nga yor sa programme fas yéene woon ko dëkk mël. Fii ci Dakar sax la ñuy daal di ñëwaat. Juróom ci ay nit waa sûreté urbaine teg leen loxo pour falsification de documents d'état civil. Waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar teg loxo juróom ci ay doomi aadama. Ñoom ñooñu ci wàllum falsification de documents d'état civil sénégalais la ñu leen tegee loxo. Benn bi ci njëkk, nee nañ nag moom moom mi dafa usurper identité parent benn ci ay parents ci ab audience foraine bu doon am ngir am carte d'identité sénégalaise. Que ca topp di deuxième cas bi, moom moomee trois personnes la ñoom monté ab dossier fictif pour am carte nationale d'identité pour seen ko doom. Ba ca mujj it kookee nee nañ ab commerçant Thiaroye la, ñu ngi ko fekk nag mu yor en possession de faux documents yoo xamante ne si bokk na ci copie nationale d'identité, bokk na ci certificat de nationalité sénégalaise, te yooyu yëpp ay faux la. Ca noonee dañu leen jël ñoom ñett ñëpp daal di leen di placer en garde à vue pour faux et usage de faux en document administratif, faux en écriture publique ak complicité. Enquête ba nag mu ngay gën di wëyandi pour nag ñu daal di leeral li nga xamante ne si ni nag mooy mbir mi, ndax it ay pratiques yoo xamante ne si ni nag c'est illégal la ñu wax it. Ci wàllum justice, grève la ñu fas yéene daal di amalaat 72 heures du 6 au 8 août 2025. Waa SYTJUST ak UNTJ ñoo annoncé li nga xamante ne si mooy grève 72 heures boo xamante ne si dina paralyser service public de la justice du mercredi 6 au vendredi 8 août, muy greffier yi nga xamante ne si ni nag ñu nga doon grève ba tax na it ñu nga doon wax naan ñoom seenuk salaire dañu ko dagg dagg yu saf sàpp, waaye daal wundul benn yoon ñu daal di bàyyi, taxul benn yoon ñu bàyyi li nga xamante ne si ni nag mooy grève bi. Ñu ngay continuer di wëyal li nga xamante ne si ni nag mooy seenuk grève ngir rek daal di xaarandi li nga xamante ne si ni nag mooy résultat ca la nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy rek daal di laaj, muy nag daal di jóge ci A dem ci B, ñu daal di leen di tolloleel seeni ay yëf. Fi mu ne nii nag.
nag nee nañu yoon nangagul wala état nangagul a wax ak ñoom, waaye ñoom nee nañ daal tànk nag état waxagul ak ñoom ci ay baat yu leer daal di fas yéene jël ay mesures, ñoom ñooñu duñ ci dellu ginnaaw. Dakar sax la ñuy dellu si 482 individus ñu teg leen loxo ci ñaari opération de sécurisation yoo xamante ne si ni nag ñu ngi ko doon amal ci cadre lutte contre la délinquance urbaine. Police moo ko organisé woon di opération de sécurisation à Dakar. Ci la ñu daal di teg loxo nag 482 individus yoo xamante ne si ni nag la ca ëpp ñoom ñooñu ay defkat yi ñaawteef lañu. Nee nañ nag ivresse publique am na ci manifeste, ivresse publique manifeste, ñàkk li nga xamante ne si mooy carte d'identité, waaye tamit li nga xamante ne si mooy mbir mi wundu na ci tamit détention ak trafic de drogue bi nga xamante ne si dafa daal di joba jonge ci réew mi, di cocaïne, di crack yu ñu ci mel ni ay drogue dure ak ecstasy yooyu noonu yëpp jàpp nañu leen ñu daal di koy yor, waaye ña ci ëpp it yoruñu li nga xamante ne si mooy carte d'identité nationale. Nee nañ seconde opération ba sax nag ca dimanche ba jàppaat nañ tamit 239 personnes. Ñooñee bi ñu leen jàppee sax nag ci wàllum vérification d'identité tamit la ñu leen tegee loxo, maanaam ñàkkub carte d'identité, ñuy dox ci réew mi te yoruñu li nga xamante ne si ni nag mooy ay papier. Nee nañ nag ab dispositif bu mag a mag teg nañu ko ngir daal réew mi daal di am li nga xamante ne si mooy sécurité. Képp kuy dox ci réew mi rek mën a yor li nga xamante ne si mooy carte wala luy prouver que ni yow mi mënees nga nekk ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Waaye it li nga xamante ne si mooy trafic de drogue bi ak yu ni mel ñu daal di koy jéem a limité ngir rek mu daal di bañ a jëm kanam, ndax it nee nañu la raam ca ñàkk ba la jëm te bu fa jëndee kër dina nag naqari dindi bu baax a baax. Ba tax na ñoom ñooñee di force de l'ordre yi ñu ngi def liggéey bu am solo ci wàllum li nga xamante ne si mooy trafic de drogue, di ñaax askan wi képp ku ci gis loo war a signaler wala lu suspect rek nga daal di koy signaler anonymement. Am na ñoom ay numéro vert, bu ko defee boo signaler rek ñu mën di leen dimbali ci li nga xamante ne si mooy opération d'envergure yi ñuy amal ngir rek réew mi daal di mën a jëm ca kanam, drogue bi daal di arrêté. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Mu ngi noonu mbokk internet yi, ñu jàppalante rek, képp ci gis dara loo war a signaler ci wàllum drogue wala ci wàllum dara lu nga xamante ne si mooy loolu nga signaler ko, parce que tamit réew mi ngeen di dimbali, réew mi mooy jëm kanam. Xale yi ñu ngi yàqu ci affaire de drogue. Gis ngeen drogue bi ñu mujjee defar mooy drogue bi ñu defalee concealer. Concealer mooy yooyu ñu xale jigéen yi ñuy maquillé woo di ko def ci suñu suufu yéen yi. Boo defee crayon ba pare nga bëgg a corriger crayon bi, correcteur bi, loolu ngay utiliser ko def ci suufu bët ci noonu, mooy fond de teint bu weex boobu noonu. Loolu mooy concealer, loolu la gars yi utiliser di ko def drogue. Drogue bi boo ko utilisé da ngay mel ni zombie. Waaw, parce que police am na marché bu ñu demoon ci Dakar, nit ñi di daw, ñu ko use mënuñoo daw, ñu mel ni ay zombie ne tat taxaw dëgër këj, mënuñoo dem ndax drogue bu fort dafay mel ni daf lay paralyser. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk internet yi. Am na lu bari bari lu nga xamante ne si mën na ko yàq ci réew mi, surtout xale yi buñ ci xësee ba dépendre jeex na fi mu toll nii, dootuñ ko mën a tee bàyyi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci gis cargaison boo dégg ñuy waxtaane wala dara, affaire yi anonymement la, kenn du mës a sim ni yow mi yaa ko boole. Ah, affaire yi anonymement rek la ñu koy defee, kenn du sib ni dañu ko boole, yaa ko boole wala dara. Loolee du ci am, wax du ci am, dara du ci am. Am na ay numéro vert 800 00 42 42 je pense, am na yeneen, après dinaa ko vérifier. 800 00 daal la, xaw ma 60 60, xaw ma 42 42, après dinaa leen wowal numéro bi. Ku ci nekk rek boo gisee loo war a signaler nga signaler ko, réew mi mën a jëm kanam, n'est-ce pas? Bu ngeen tapé internet aussi tam di ngeen gis numéro vert police wala gendarmerie pour mën leen a signaler, n'est-ce pas? Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Cissé, Pape ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Abdourazakh Seck, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax depuis Anene Thiès. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi lay ziar. Faye Biram Penda Waagaan dugu dugu Waagaan c'est-à-dire Waagaan Mame Marie ci loone ba yaa ngi ci jàmm, ziar naa la bu wér a wér. Saliou Silla Silla Ngari Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ndiémé Sène Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar. Diatta Valérie, maa ngi lay ziar aussi. Diatta, waxoon na la nga wax ma nu ñuy tàggee ko sant Diatta, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2, bàyyi ma leen ginnaaw yéen aussi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay commentaire rek di wàcc seen commentaire ci revue yi fii ci Thiès Info International, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ani waa Suède. Ku ci mel ni Balla Jaxate Jaxate Kaba Yéli, maa ngi lay ziar. Ku ci mel ni Yéli Fall, sama doomu nday, duma la fàtte Yéli borom ceeb bu bare bi, nee na daf may ceeb ca Waalo. Yéli, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Waalo Waalo bi, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha allahu rabi. Ay ca ba suba.